Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wér di TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, mu di baatu asalaam jàmm. Yàlla na yendu ci képp ku nekk ci adduna bi, sax ngeen saxoo ko, dëkkoo ko ba ilaa yow mi diin. Yàlla defal leen jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Baye Pape Niang di njiital association ànd taxawu ñu wér di te Yàlla rek tax, waaye jiite assistance sociale bu AATGW social, ndimbal ak yërmande def te Yàlla rek tax. Un bienfait n'est jamais perdu. Ci yërmande la ñuy dox guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, comme ni ngeen koy faral di baaxoo di ko gis. Ma ànd ceeg ñoom yaa Adama Sène, ànd ceeg ñoom Baye As Sène, ànd ceeg ñoom Serigne Fallou Diouf, ñoom Baye Sëwru Fall, ñoom Baye Wuri Ba, wax dëgg Yàlla Samba Camara, ñuy ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon ci terrain bi di dem di dimbali jaami Yàlla yi. Di nuyu bu baax a baax sama doom baay bi Fadel Niang bu Dakar Buzz social. Namm naa la lool doom baay. Xam naa ni tey man ak yow ñoo waroon a taxaw fii, waaye lamb ji nga xamante ni moom moo tax tey mënuñoo mënoo agsi fii, waaye li nga fi waroon a def dinañ la ko defal. Di nuyu képp koo xamante ni mu ngi nekk amee internet bu Dakar Buzz social, rawatina Dakar Buzz international. Di béggee bu baax ki nga xamante ni moom moo di DG am. Buntu kër gii nga xamante ni nag fi la ñu taxaw, taxawoon nañ fi taxawaay bu am solo, muy kër gi nga xamante ni fi la xale boobu dëkkoon, xale bi nga xamante ni moo jooy la woon àdduna, muy Mamadou Lo. Mamadou Lo amoon tawat li nga xamante ni moom moo di poche, ñàkk ak tumuranke tax na ba moom Mamadou Lo dem ba wuy juróom bu jigéen amul lu mu jëndee ay poche, muy dem di jënd mbuusu glace yi di ko ko tappal. Modou Lo nekkoon ci souffrance bu jéggi dayoo, nekkoon ci métit woo xamante ni fu ko waay takk weesu na ko. Nit mënta seetaan vidéo bi te jooyul, nit mënta seetaan vidéo bi te xelam demul ci Yàlla, nit mënta seetaan vidéo bi te amul yërmande ci ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Lo. Ginnaaw bi nga xamante ni moom moo taxoon ñu nar a tayle sunu carte grise, nar a jaay sunu oto ngir taxawu ko, sunu borom boole ñoog ami internet yi, bonne volonté yi, rawatina ki nga xamante ni nii wax dëgg Yàlla mooy borom le 31 décembre, di ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, di yaay ci malade mental yi, di taxawu assistance sociale bi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ñu jël bis bu màgg boobu noonu tuddee ko ko ngir saluer ko, ngir liggéey bu rafet bi nga xamante ni def na ko Kaolack, def na ko ci man, def na ko ci social bi, mu nekk lu am solo. Du ñu bàyyi benn yoon ki nga xamante ni mooy l'homme idéal, l'homme parfait, l'homme social, di ki nga xamante ni moom moo di Seydina Mohamed Amar. Loxoom dugg na ci kaa bi bu baax a baax a baax a baax. Seydina Mohamed, yal na la Yàlla fay. Ki nga xamante ni moom moo di Griff Sougou, nekk nit ku baax, nit ku tedd, nit ku bëgg social, nit ku ko gëm, nit koo xamante ni kaa bu ñu dugal loxo, loxo ma nga ca, moom Griff Sougou. Noonu la ñuy jaajëfalee képp koo xamante ni jàppale nga ñu ci kaa bi, rawatina ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Sirandu Sène, ñu gën koo xam ci Adama Sène. Ñu jël kaa bi bàyyi koog moom ki nga xamante ni moom moo di yaa Adama, mu def ci liggéey bu am solo. Adama kaay, tey ni ma sama doom baay Fadel Niang di def laa lay def. Jazz kaay la ma sama doom baay di wax, waaye tey may wax ki nga xamante ni mooy Adama Sène. Kaay Adama, ñu ngi lay nuyu.
Ñi leen di fay bu baax a baax, Pape.
Ah, tey noonu nga gisee tey bis bi suñu dikkaat fii tey ak niñ fi ñëwee woon?
Ah, tey moom dellu sant Yàlla rek, xamante ne wute na ak bés bi ñu fi ñëwee, ndax bés boobu moom vraiment man sax bu ma seetaanaatee vidéo yi xam naa ne yéeme na, ndax xol bu tooy ak xol bu naqari. Waaye tey nag dañ fi ñëw ak contentement bu wér a wér, xamante ne non seulement tabaxal nañu Modou Lo, mais li si gën a am solo nag mooy wér gu yaramam. Ginnaaw ba mu sante Yàlla ba dellu si waat, ñu defal ko opération ba mu commencé waat di dem école, loolu moom a gën a neex si yëf yi.
Loolu mooy li nga xamante ni moo gën a neex yaa Adama Sène ci yëf yi. Mais Adama, da ñuy indilaat tuuti ak fàttali keroog ba ngeen fi ñëwee, lan ci sax lan nga gisoon mu jéem la ba taxoon mënatoo koo téye ak sa xol bu rafet ba ngay tuur ay ronkoñ, lan la woon?
Waaw Baye Pape, man déjà feebaru poche musuma ko sax xam d'abord. Keroog bi xale bi biñ ko fekkee mu tëdd di onk di yëg métit bu doy waar, maa ngi naan kii lan moo ko war a métti, mais biir bi ak sama poche, sama xel fi ma toog maa ngi xalaat lan mooy poche, parce que wax dëgg neex Yàlla man musuma gis loolu. Alors bi nga ne Seydina Alioune kaa leen ñu xool poche bi, bu mu yëkkatee yére bi nag, waaw foofu mënu ma téye sama rong, mënu ma téye sama bopp, ndax damaa gis lu ma musut a gis si sama àdduna. Wax dëgg Yàlla man loolu moo ma yéemoon.
Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy yéemoon yaa Adama Sène, yéemoon ami internet yi, yéemoon bonne volonté yi. Baye Assène yàgg nañoo ànd ci terrain bi, waaye li may gis ronkoñam bariwul. Waaye mu mel ni keroog Baye Assène dafa tuur ay ronkoñ. Yërmande gi nga xamante ni am ngeen ko, lan la?
Waaw Baye Pape, yërmande bi c'est venu naturellement, Yàlla moo ko def si ñun, waaye yaa ko yokk tamit, parce que yaay ñuy jël di ñu yóbbu ci ay foo xamante ne mosuñu faa teg suñu tànk. À travers social bi dem nañ fu ne daanaka, ndax grâce à yow. Kon lépp loo xamante ne am nañ ko si rek, dañuy dellu sant Yàlla ba pare daal di la ciy sant nag vraiment.
Daal di la ciy sant. Tey yemoog le 25 décembre muy bisu Noël, di souhaiter joyeux Noël à tous les chrétiens et chrétiennes du Sénégal wala adduna bi wërngal këpp. Ñu ngi leen koy souhaiter, di leen wax ni atum jàmm, Yàlla na sunu borom may ñu ñu fekk ay déwéni déwén. Tey nag nekk bis boo xamante ni dañoo ñëw pour sargal, ñëw pour bége, ñëw pour bégal ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Lo. Bis bii nga xamante ni moom moo di le 25 décembre 2021, ñu nekk ci njeexital gi. Mu mel ni liggéey bi jëloon nañ ko teg ko ci loxo yaa Adama Sène. Yaa Adama, balaa ñuy dugg ci biir, lan nga waajal ak lan nga préparé Mamadou Lo ba tax tey jii ni ñu ñëw pour taxawu ko ci?
Waaw Baye Pape, comme niñ ko gisee woon biñ fi ñëwee, xamoon nañ ne li nga xamante ne dafa impératif kër war na koo am, muy toilette, fekk ñu ko fi woon. Suñu borom dogal na ne amu fi woon, ñu daal di koy defar, defaraal ko tamit néeg bu mucc ay boo xamante ne mag sax bu ko amee sant Yàlla, sakkantuma la xale. Léegi nag ñu war a àndandoo ak yéen rek, àndandoo ak am internet yi, dugg fii ci biir, ñu xool ba xam yaa Adama liñ ko santoon matale na ko am déet.
Yaa Adama liñ ko santoon matale na ko am déet. Baye Pape nekkaloon ko ci wàllu hôpital bi ak aménagement bi, waaye nañ dugg ci biir kër gi. Tey ku fi sa xol tooyoon ba nga jooy, xam naa ni sa xol dina sedd ba nga bég. Tey bis la boo xamante ni bis la bu ñuy bégal xale yi. Nit ñaa ngi koy def fu ne, kenn ku ci nekk lu mu xam ne bu ko jëndee mu bégal doomam, wala mu bégal xaritam, wala mu bégal xale bi dëkk ci koñam, mu def ko te Yàlla rek tax. Tey ñu xool ànd taxawu ñu wéré di TV, assistance sociale bu AATGW social, lan la ñu fas yéenee bégalee ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Tey xam naa ne fii moom tey fii day neex. Mbokki ami internet yu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang di amaat mbégte ak bànneex tey dugg bi ñu dugg ci néeg bi nga xamante ni néeg la bu ñu tabax ba mu yegg. Ki nga xamante ni mooy boroom mooy Mamadou Lo mi nga xamante ni moom lañ fekkoon ci néeg bu doy waar, moom lañ fekkoon ci métit bu tar. Nañu dem seetaan Modou Lo avant ba noppi ñu soog a ñëw ci Modou Lo tey.
Grand, na nga tudd?
Mamadou Lo.
Mën ngaa jóg, mën nga jóg toog. Soo jógee day metti. Léegi il faut nga jéem a jóg. Sëñ Fallou, ñëwal, ñëwal jàppale ko mu jóg toog. Baye As, yaa Adama, ñëw leen ngeen jàppale ko te Yàlla tax mu jóg. Jàppale leen ko mu jóg toog ndànk ndànk. Ndànk ndànk. Allahu akbar. Téye ko Fall. Waaw, toogal, téye ko noonu. Ndeysaan.
Ma dimbali rek laa bëgg. Sonn naa, sonn naa, mënatuma dem école ndax sama feebar bi. Sama yaay tamit sonn, ma sonal ko. Dama sonn, ku ma jàppale rek laay wër, ku ma dimbali rek laay wër.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Nan nga tudd?
Modou Lo.
Modou.
Mamadou Lo.
Mamadou Lo. Ndax mën nga ma wax fi mu toll nii lan moo lay metti?
Sama poche bi ak biir bi.
Baye Aliou, nañu xool poche bi nga xamante ni moom mooy metti. La ilaha illallah. Allahu akbar, allahu akbar. Ah, allahu akbar, allahu akbar. Dinaa ko nëbb, dinaa ko nëbb, dinaa ko nëbb. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mu mel ni sond bi. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Baye Aliou, Baye Aliou kaay, yaa Adama dem na. Baye Aliou kaay nii. Aliou, yaa Adama dem na. Yaa Adama nañ dëgër, yaa Adama nañ dëgër. Laa ilaha illallah. Baye Sowru, allahu akbar. Ca Yàlla. Léegi xaaral tuuti ma. Allahu akbar. Laa ilaha illallah. Nëbbal ko. Yaa Adama dem na. Ndeysaan. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Baye As ñëwal. Laa ilaha illallah. Ndeysaan. Laa ilaha illallah. Baye As, Baye, yaa booy, yaa booy, expliqué ñu mbuus mi lan moo ko waral.
Mbuus mi ñàkk poche rek, ndax poche bi bu ñu demee bu ñu opéré ko nii lañ ko def. Dama daan dem sax Grand Mbour, hôpital yu ndaw yu ma dem ñu ne lii duñ ko laal, dafa tane nii sax, mais nii la defoon mu xonq coy. Bi ñu génnee hôpital ma dem ci dispensaire bi, def ma ne lii yóbbu ko Grand Mbour. Bi may dem Grand Mbour bu ñu génnee mënul woon dox, taxi la ñuy jël. Bi ma demee waa Grand Mbour dañ maa ne lii mënoo di jël taxi toujours di ñëw fii, waaye léegi ñëwal. Ñëw daal di ma woon kii bi, ñu jox ma poche. Poche yi mooy yii, poche yi bu jeexee, yii poche yi bu jeexee fii ba ñeneen amul fi ma demul may ñu may kii, ndax poche yi dañ koy jaay benn 4000 bu nekkee pharmacie, te xam nga loolu aw ma ko, moo waral mbuus bi. Mu ne ma léegi boo amul mbuus yi lii ngay def, boo amul poche bi nga de jël mbuus nga def ko ci. Léegi fu mu amee rek ma dindi, ma nettoyé, daal di ko daal di defaraat.
Léegi fii lan moo fiy jaar? Tuur ndox moo fiy jaar wala cabinet bi?
Cabinet yi mooy jaar fii.
Allahu akbar.
Fii la cabinet yi di jaar, waaw.
Yaa booy, ñaata at yaa ngi dund lu metti li?
Yàgg na, ba mu juddoo ba tey yàgg na, ci coono laa dëkk. Sama borom kër dafa gaañu, man rek ak sama xale yi. Rek ak sama xale yi. Ku jigéen ki tànk la amee, tànk bi wër fii yëpp, mooy tànk yooyu nga xamante dañu génnee ndox. Léegi beneen xale bu góor bi day crise, bu ko ci Yàlla defee day dem. Man daal dund bu neex daal moom aw ma ko. Dund bu neex daal wax dëgg Yàlla aw ma ko. Ci naqar laa nekk ba fi ma toll nii. Damaa jooy nag ba sama rongoñ jeex. Nii ngay gis nii sax damaa xëyoon. Niñ ma wooyee maa ngi ñëw, foofu laa bàyyi sama dëkkandoo muy fóot. Ma ne ko bon bàyyil ma dem. Bàyyil ma dem. Bi ma demee bu ñu fóotee 4000 francs la ñu fay, ku ne 2000. Ma jël taxi ñëw, continuer si ñëw pour ma kii, pour kii xale bi.
Laa ilaha illallah.
Damaa génn. Ma génnee ba mu naaj, ma ñëw ma taal. Bu ma taalee mën nañ cee lekk 2 fan.
Kon tey jii nii togo, kon tey jii nii man gisaguma fi nga taal añ.
Déedéet.
Lu tax taaloo?
Damaa xëyoon te aw ma ko.
Soo añul léegi moom fan lay jëlee lu mu lekk?
Ah, xanaa ma jënd mburu rek, te tey mburu amul ndax nee dañoo grève. Jëndal ko mburu.
Lii képp koo xamante ne nee nga mettiwul, dama jàpp ni rek boo amee xol tamit, man xaw ma ban xol nga amee. Ma dëkkaat tout tànk bi ngir laaj ko ñaari kàddu, donte ni mënul wax da koy jéem. Ma laaj ko rek lan la bëgg. Maam lo, maamu loolu lan nga bëgg? Maam, wax ma lan nga bëgg ñu defal la ko.
Wër rek.
Wér rek. Wér rek. Soo bu wéree lan nga bëgg a def?
Wër rek lay ñaan Yàlla. Jàng ba am sama tere sama yaay. Loolu rek lay ñaan.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Bu ma gisee vidéo bi rek, wax dëgg Yàlla day tooyalaat sama xol ndax métit wi nga xamante ni moom la Mamadou Lo doon dund. Waaye mu mel ni tey bonne volonté yi, ami internet yi, ñi nga xamante ni ñooy assistance sociale bu AATGW social, di leen wax ni mention spéciale à vous. Liggéey bi rafet na yaa Adama, liggéey bi taaru na, liggéey bi sell na. Liggéey nga ko ci yar, liggéey nga ko ci talent, liggéey nga ko ci yéene. Moo tax liggéey bi jaar na yoon, bâtiment bi rafet na, kër gi néeg bi rafet na, wax dëgg Yàlla aménagement bi rafet na. Yaa Adama, mention spéciale à toi et à toute l'équipe de l'assistance sociale AATGW social. Di leen bégewaat bu baax a baax a baax. Ñi ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Lo, toog ak waajuram bu jigéen bi nga xamante ni jàppale na ko bu baax a baax. Ma nekkandoo woon ak ñoom hôpital fële ca hôpital Aristide Le Dantec. Xam naa loolu dinañ ci ñëw. Lu jiitu loolu, yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Tey mu nekk tey ban bis la?
Tey bésu baneex la, bésu mbégte la ci ñun.
Tey bésu bànneex la, bésu mbégte la, mu yemook le 25 décembre di Noël. Mu mel ni tey seen fête la.
Waaw, mel ni tey suñu fête la.
Tey nan ngeen di waajalee fête bi?
Fête bi xanaa sant Yàlla rek, di ñaanal mbokki jullit yëpp ak yéen waa assistant social ànd ñu wéru di leen ñaanal rek. Yàlla laa leen bàyyi, aw ma seen pay.
Yàlla laa leen bàyyeel, aw ma seen fay. Dañuy dellusiwaat ci démb, ndax tey bisu fàttaliku démb la ngir mën a xam fu ñuy teg sunu tànk ci ëllëg. Lan nga ñuy fàttali bis bu jëkk bi ñu fi ñëwee fekk la fi ak sa doom, tey sa xel ci lan la dem?
Sama xel ci fan la dem? Keroog bi ngeen ma fekkee fii, metti woon na lool ci man ak sama doom ak ci yéen. Xol yi yëpp, doomu aadama yi ak seen doomu Sénégal yi yëpp, ku ñu gisoon rek sa xol dafa tooy. Waaw, mais tey gi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ànd ak mbégte, di leen sant rek, di leen sant lu gën a bëree bëree bëri. Seen pay, Yàlla rek moo leen mën a fay, amuñu seen pay.
Yàlla rek moo leen mën a fay, amuñu seen fay. Balaa ñuy egg ci li nga xamante ni moom mooy néeg bi ak li war lu néeg bi, keroog ba nga xamante ni jël nañ Mamadou Lo Ànd ak yow utali fële ci hôpital Aristide Le Dantec, ndax taxawaay bañ la fa waroon a taxaw am na lu ci manqué, ndax nekkin ba nga fa nekkoon dafa am lu ci manqué. Lan mooy li nga xamante ni moom ngay wax ami internet yi nga xamante ni ñoom ñoo leen jàppale, ñoom ñoo taxaw Mamadou Lo bañ defal ko opération ba mu amee réussite totale? Lan ngay wax keroog bi nga xamante ni sa tànk tegu na hôpital ba tey, lan nga ñu ci mën a wax?
Keroog bi ngeen ma jëlee fii ñu yóbbu ma hôpital, ma ñu am ma amoon naqar lool ak sama doom, mais bu ma àggee hôpital sama rongooñ teye naa ko, jooyatuma woon ndax suñu dara manqué wuñ. Bu ma duggee ci hôpital bi ak sama doom, toppatoo na bu baax, du ci man, du ci malade bi kese, mais du ci man. Ñu ngi doon lekk, ñu ngi doon naan te lu baax, lekk bu riche lañ daan lekk, lekk bu riche lañ daan lekk. Ordonnance yi lu mu seer seer ñu jënd ko, rajo bi lu mu seer seer ñu def ko, analyse yi lu mu seer seer ñu def ko. Dara daal manqué wuñ ko woon, dara dara manqué wuñ ko woon. Xaalis bi da doon tombé sax boo waxee maa ngi lay yónnee rek. Wax dëgg Yàlla seen pay rek laa leen aw ma seen fay, Yàlla laa leen bàyyee.
Ndeysaan, awma seen fay, Yàlla laa leen di bàyyeel. Muy kàddu gi nga xamante ni mooy kàddu sunu yaay ju tedd jile. Yàlla suñu borom nag moom mooy ki nga xamante ni mooy tege natt, te kum ko tegal boo muñee rek suñu borom mottali la ba nga muñ, boole la ak ay jaami Yàlla yu ba boole la ak ay jaami Yàlla yoo xamante ni fa ñuy jógee sax doo ko xam, danga naan man damaa jommi wala lii nu mu demee nii. Ñu bari dañ koy wax ci teewaay bi nga xamante ni moom la Pape Niang ànd ak assistance bi di dem ci doomu aadama yi, di leen taxawu taxawaay boo xamante ni lim leen di defal sax moom ci boppam amu ko. Kon loolee jógewul fenn ci lu dul loxoy Yàlla la suñu borom tàggat teg ko ci loxo jaamam ñi lañ am, ñu yëkkati ko teg ko ci sama loxo, ma daal di koy wàccewaat ci jaami Yàlla yi ngir sàkkoo ko ngërmande Yàlla. Sama doom baay ba Fadel Ñang da koy faral di wax, ku ñaan benn Yàlla may la fukk, xamal ni juróom-ñeent ya dala kaa séddale loo jox ko ña ko moom mooy li la war, nga wàccoog bor bi te dootoo am lu la war, waaye boo ko deful ëllëg yomal xiyaam boo moytul dees la war. Sunu yaay, mu mel ni keroog bi nga xamante ni nekk nañ hôpital, ñu bindal la benn analyse boo xamante ni amul ci hôpital Aristide Le Dantec. Dañoo mujjoon génn dem fële nga xamante ni moom moo di Sédimet ci rond point 26, ñu defal Mamadou analyse bi ba pare. Mu mel ni keroog yére bi nga xamante ni moom la ñu jëlee woon Mamadou Lo ci kër gi, mu mel ni yére boobu moom la yóbbaale woon hôpital. Mu mel ni damaa àndoon ak yéen, fan laa àndoon ak yéen ngir bégal seen doom?
Bi ñuy dem hôpital, kilote bi ngeen ma fekkee woon fii moom laa yóbbu hôpital. Ñu nekk ak moom, yére boobu la doon sol. Bu ñu nekkee ak moom, ñu jëndal ko yére. Bu mu tanee ba bu tanee bu baax, mu tane, ngeen jëlee ma foofu yóbbu ñu ci marché, ngeen ko jëndal ko ay yére. Yére bu ci nekk ànd ak dàllam, yére bu ci nekk àndal ak dàllam. Ñuy waxati ñu kii ba ñu génn, ñu jaar ci benn marché, ñu taxawaat foofu, ngeen jëndal ko portable bi, mooy portable bi mu yor. Wax dëgg Yàlla seen fay aw ma ko, yéen ñëpp nag, ñëpp ñu bokk ci liggéey bi aw ma seen fay, rawatina Adama ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ànd nag teggin, ànd nag yar, di ku baax, ku tey, ku yaru, ku xam nit. Wax dëgg Yàlla man itam dama koy sant Adama Sène, dama koy sant di ko gërëm, ndax chantier bi bu mu commencé ba tey damaa ñëw ma fekk chantier bi, añ sax duma ko taal. Ñooy ñëw saa yu ñuy ñëw taxi, saa yu ñuy ñibbi taxi, dara manqué wul. Ceeb bi dañuy lekk ba mu des, désert bi dañuy lekk ba mu des. Su ma nee damay génnee sax ma ne déedéet, su ma nee damay génnee pour ma jox leen ñu blank daw daw ma daw sànni xaalis bi. Wax dëgg Yàlla te mënoon nañ ne comme ñibbisi naa participer parce que am na li ma joxoon, mais yooyu yëpp xooluñu ko. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di sant, ñoom Adama Sène, ñoom Aïda, ñoom Didi, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di sant leen gërëm. Aw ma seen pay, Yàlla mi am pay, Yàlla leen Yàlla fay.
Allahuma amin. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Tey mu mel ni bis la boo xamante ni sunu mbokk chrétiens yi ñoom ñoo ko moom. Kon tey sunu maman bii ñu toogal mu nekk chrétien, bokk ci diine yonent Yàlla Insa ibnu Mariam. Tey jii du ñàkk sunu maman nag defal ñu xanaa benn prière bu am solo ngir jëm ci bisub Noël bii nii. Tey maman, bu fekkente ni yaa ngi ñu koy defal prière boobu noonu, wala nga defal ñu ko ci làkk bi nga dégg mu jëm ci ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi nekk ci diine yonent Yàlla Insa ibnu Mariam. Kon wax dëgg Yàlla Tey fii dina am solo ndax association Taxawu Ñu Wéradi TV, ndey ji seex la, njaaxaanaay lay tëddee. Moo xam nga nekk chrétien, sama soxna sa ca kër ga di Fatigna Balde, tey maa ngi koy souhaiter joyeux Noël, ndax moom tamit wax dëgg Yàlla chrétien la bu gëm diineem te fonk ko. Ma fonk lekk ko lool ndax dama gëm sama diine. Yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Insa ñoo bokk jóge ci Yàlla. Ñun jaam ñi bu ñu réeroo mukk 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 mukk, ku Yàlla dogal nga tuub rek di nga dellu si ci diine islam, ndax ñun ñëpp yomal xiyaam la ñu jëm te mooy sunu mujjuwaay. Ana tey yan kàddu prière nga ñuy defal mu ñeel ci àdduna bi wërngal këpp, mu doon ñaan bu jëm ci bonne volonté yi, jëm ci ñi lay seetaan, jëm ci association bi, jëm ci ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi lay bàyyi xel?
Ñu may bàyyi xel tey di nekk bésu mbégte, bésu baneex, waaye yëpp suba ba léegi ñu ngi may woo suñu waa kër yi, may leen du ma génn sama buntu kër, bàyyi leen ma nii parce que dama war a am si ay gante, xaw ma kañ la, bàyyi leen ma toog nii rek. Léegi bu ma toogee yàggul dur ñu woote ne maa ngi ñëw, ñu bokk ko ba baneex bi baneexu ñëpp la. Jullit yeeg catholique yi ñëpp feet bu ñëwee ñoo ko bokk, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Ñuy ñaanal ñu feebar yi, yàlla leen Yàlla yëkkati, ñu néew dolli yàlla leen Yàlla gunge ba ñu mel ni man, ñu bañ a fàtte, ñu bañ a weddi Yàlla, ndax man mosuma weddi. Saa yu ñu waxoon rek damay naan Yàlla rek lay xaar te Yàlla laa yaakaar, du ma mos a weddi Yàlla, mo sonn naa mais mosuma weddi Yàlla. Waaw, ci loolu laay continuer tamit ba tey gii ngeen fekk ma fi. Mu nekk gën a nekk sama mbégte lool, sama mbégte lool, sama baneex, sama lépp daal, sama tiitar. Waaw, fi ngeen ma jëlee daal, da ngeen ma jëlee ci lëndëm yóbbu ma ci leer. Waaw, ma leen di ñaanal rek. Waaw.
Amiin yaa rabbi, muy ñuy ñaanal. Kon loolu wane na ni association Taxawu Ñu Wéradi TV, ki mu xam rek mooy doomu aadama, te moom la suñu borom wax ni wala xadd karam naa bani aadama, lépp lu Yàlla bind nit a ko ci gënal. Kon képp kuy sonn ci ay nit te Yàlla tax, sunu borom dina la noppal ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Tungu ni du teew ñuy nataal, te ki waral bis bi mi ngi nii toog sunu wet boobu ba léegi. Yéen a ngi dégg iPhone bi di sonné. Man Pape Niang sax aw ma iPhone, xam naa bu ma fi jógee Modou Lo dinañ ànd tey. Tey moom xam naa ni fii Mbour moom dañuy dem dagate ko. Tey moom Noël bi moom xam naa ni du yomb. Wax dëgg Yàlla di am mbégte ak bànneex ci ami internet yi. Lii lépp yéen la, lii lépp yéen la. Mention spéciale à vous. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo jooy la woon àdduna, muy ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Sa première kàddu lan la?
Di leen gërëm, di leen sant. Pape Niang, chaque jour maa leen yaa ma jëlee si lëndëm dugal ma fu leer, dugal ma tamit si bànneex. Kon ma du ma def dara lu dul di leen gërëm, di leen sant, leen bàyyi tamit ak Yàlla.
Duma def lenn lu dul di leen gërëm, di leen sant, te it di leen bàyyi ak Yàlla. Bàyyi nga ñoo ku baax, bàyyi nga ñoo ku bëri yërmande, bàyyi nga ñoo ku sonn ci ay jaamam. Nit la sunu borom bind, kenn puusu ko mu tàkk, kenn chargé wu ko batterie, kenn mayu ko chaîne, te bu demee xool bët ya gën a leer, bu doxee dox ba jub, bu jàppee jàpp ga jub, su waxee wax ja rafet, bu dégloo kàddu ya set. Kookoy ki nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom sonn ci moom. Sonn leen ci jaami Yàlla yi, bu ngeen bëggee ëllëg yomal xiyam Yàlla suñu borom noppal leen. Dañuy dellusiwaat ci feebar bi. Mamadou Lo, tey biñ fi njëkkee ñëw, ñu delluwaat tuuti, nañ dem seetaan Modou Lo biñ fi soogee ñëw, li tax mu tuur ronkoñu gaa yi, li tax mu tuur ronkoñu àdduna. Nañ dem déglu Modou Lo léegi léegi te ñëwaat.
Vidéo bi kenn waru koo seetaan am looy xaar, comme sa 10, comme sa 5, kii tollagul sax li ñuy wax ci buntu àdduna.
Damaa jooy ba sama rongoñ jeex. Ne ko damaa jooy ba sama rongoñ jeex. Ñaar yi de moom lay gis boobu ba léegi ñuy fomp samay rongoñ ne fii ba rek dina jeex. May tamit ma diis ko Yàlla, ma xam ne rek ah dina jeex. Léegi poche bi nii lay def nii di ko dindi, bu ma ko dindee ma nettoyé, ma daal di ko kii.
Modou, xaaral.
Taxawal Modou.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Naaw bi nga xamante ni gis nga ko noonu, sa xel dem na ci démb, nga daan yëg mettit wu tar, daan ko dund bu la fi meer bi mësaan a tëj nga dem bàyyi la fi, nan nga koy dundee?
Métit métit moo ma jàppoon te sonnoon naa tamit. Mère bi da doon xëy dem liggéey, yenn saa day toog ma ne ko yaay demal, parce que su demul liggéey duñ am luñ lekk. Loola tax métit métti woon na trop, feebar bi métti woon na trop, ma doon toog ay fan du ma nelaw, métti woon na trop tamit.
Metti woon na trop, nga daan toog ay fan doon nelaw. Mu mel ni Mamadou Lo bi ñu fiy jógee xawoon nañoo blâmer waa hôpital Aristide Le Dantec, waaye mu mel ni réeréew amul, ñàkk waxtaan ñoo am. Bi ñu yóbbuwaatee Mamadou Lo hôpital Aristide Le Dantec, lam fa am ci xarit nu mu toll?
Bëri na de, lu ma fa am si ay xarit bëri na.
Ñan nga ñu ci mën a tuddal seeni tur?
Docteur Mamadou Ba ak docteur Camille ak docteur Mbaye Fall ak Major Gueye ak docteur Tunkara ak docteur Fatou ak tata Ami ak kii waay dëkk ti tata Jagana ak tata Khady ak ñee ak waa cas social la.
Lan nga leen di wax ñoom ginnaaw bi nga tuddee seeni tur, ban message nga leen di may ñu dégg ko ñoom ci seen xol sedd en tant que ay médecin, ay sauveur, ay jaami Yàlla yoo xamante ne ñu ngi nekk seen liggéey ci wér gu yaramu doomu aadama, nan lañ la taxawoo woon?
Taxawoo nañ ma ndax chaque suba teel ñu ñëw hôpital ba seet si ma. Chaque suba teel dañuy ñëw hôpital ba seet si ma, ni ma laaj noo def, ma ne leen maa ngi fi. Ñoom tamit dañoo baax rek, Yàlla laa leen di bàyyal, aw ma seen fay.
Lan ngay wax ci tata Adama?
Tata Adama du ma ko wax daal lu dul gërëm di ko sant, ndax bu mu fi nekkee ba tey suñu añ manqué wul, suñu ndékki manqué wul, suñu reer manqué wul. Sama yaay ba mu ñibbisee Dakar ba tey taalul añ, su waxee sa day taal mu ne ko déet bul taal, moom mooy dem jënd añ, te saa yuy ñëw day luye taxi ba si buntu kër gi, moom ak temps Aïda. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, aw ma seen fay.
Lan ngay wax ci ki nga xamante ni moom moo di Fadel bu Dakar Buzz, ñoom DG am ñi nga xamante ni ñëwoon nañ fi defal la vidéo?
Di leen gërëm di leen sant, parce que vidéo bi suñ ko deful woon du baax si man, kon duma leen def dara lu dul sant leen gërëm leen, ndax su loon neexoon tey ñu yem si malade mental yi, mais yemuñu si, dañoo ñëw dimbali ma, jàppale ma, jëlee ma si lëndëm dugal ma fu leer. Kon boog dama leen di sant di leen gërëm.
Tey néeg bi pare na, Mamadou Lo déggoon nañ ci ginnaaw ni dellu woon na ci école bi, nan la demee woon?
École bi waa delluwaat na ci école bi ba commencé. Léegi bu ma commencé ba ci kanam, xam nga noonu su ma toogee woon noonu di jàng, gaz bi day génn. Léegi su génnee nag day am odeur, te élèves yi xam nga nuñ mel, dañuy ne ku def lii, man damay noppi rek sëgg fu ma sëgg. Loo tax ma ne xaaral ma arrêté waat ko.
Xaaral ma arrêté waat ko, muy kàddu yu am solo. Mu mel ni bëgg nga jàng trop. À partir de tey nag, ginnaaw liggéey bi ñu doon def ci Mamadou Lo ak yaayam ak kër gi pare na. À partir d'aujourd'hui, képp koo xamante ni bëgg naa jot Mamadou Lo, numéro mi ngi noonu ci bande écran bi, moom lañ ko bégalee tey ci bis bi nga xamante ni moo di bisu Noël, bisu la boo xamante ni bisu mbégte la, bisu bànneex la, muy juddug yonent Yàlla Insa Ibnu Mariam alayhi salaam. Kon Mamadou Lo, ginnaaw bi nga xamante ni ñaa ngi gis ñuy tabax néeg bi, lan nga doon wax?
Lu dul di leen gërëm di leen sant, ndax su nekkul woon ak yéen duma gaaw a am lii. Yéen a ma ko defaral ma néeg ba mu baax, aménagel ma ko, dara manqué wu ci. Lu am rek su lali góor am na fii, dara manqué wu ci.
Dara manqué wul. Mu mel ni Mamadou Lo am na benn xale boo xamante ni bi may waaj a dugg ci biir kër gi gis naa ko mu naan ana Modou, kooku moom lan la lay laajtee noonu?
Sama xarit la rek, booy moom samay xarit lañ.
Mbaa du.
Surtout kii sama benn xarit classe tamit maa ngi koy gërëm di ko sant, bu ma feebaree ba tey day ñëw fi di ma seet si, Sidi, Serigne Sidi Bass Diop, kooku tamit maa ngi koy gërëm di ko sant, ak yaayam tamit, yaayam dafa baax lool.
Kooku mënta ñàkk a baax, Serigne Sidi Bass Diop, kooku mënta ñàkk a baax. Tur biñ ko tuddee jamono bi turandoom mooy xalif général kullu murid, xalif général kullu murid sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ba tey Modou Lo, dañuy dellu siwaat ginnaaw bi nga xamante ni kër gi amul woon wanak. Fi mu toll nii kër gi yaa Adama def na fi toilette bu baax, aménagel nañ la ko armoire bi. Nga gisee armoire bi ak lal bi, lan nga yëg?
Kontaan ak mbégte rek, kontaan ak mbégte, ndax lal bi rafet na lool, armoire bi tamit rafet na lool. Su nekkul woon moom duma gaaw a am lal, duma gaaw a am armoire.
Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne que amee internet yu An Taxawu Ñi Wéradi TV du ñu changé parce que dañoo baax. Koo xamante ne dafa am yërmande torop ci malade mentaux tamit mënut a beddi keneen koo xamante ne dafa am tawatu jëmm, surtout mu nekkoon xale ba nga xamante ne vraiment ku nekk ku ko nat ci yow rek xam ne métti na. Soo amul doom sax am nga rakk boo xamante ne toll na ni Modou Lo. Ñuy dellu gërëm ñëpp nag ñi nga xamante ne ñoo ñu jàppale ba ñu réussir lii. Di wax ne que seede yooyu noonu nag ci ñoom la nekk rek moo tax, ndax nit moom li ne ci yow ngay génne. Donc seede boobu noonu yaa Angèle daa baax moo tax mu di ko wax. Vraiment ñu yaakaar ne rek li ñu njoxtoon, je pense que bi ñu ñëwee fekk nañ ko fi.
Lan mooy li nga xamante ni moom ngay wax ci en tant que frère Modou Lo?
Waaw, mu gën a jàppat yaayam, parce que bi yaay, comme ni nga koy waxee, bi yaay ku ko am loo di wax bi yaay saay vraiment, parce que 13 ans de sa vie muy toppatoo Modou Lo. Ku ne xam na yow boo fi nekkee di ko gis xam nga nu mu méttee, toppa dindi poche, changer, nettoyer, sang ba Modou boo ñëwee fekk ko mu sol yéreem doo xam ne que am na loo xamante ne mi ngi ci moom, ndax yaay bu farlu. Kon nag Modou, gën a la jàpp sa yaay, dem école, góorgóorlu jàng ngir ëllëg nga teral ko incha allah. Loolu lañ lay dénk bu baax.
Loolu lañ koy dénk bu baax moom yaa Adama Sène di jàmbaar. Néeg bii nga xamante ni yéen a ngi ko gis, chantier bi ci loxoom lañ ko tegoon. Wax dëgg Yàlla tabax na ko, def na ci ay ardoise yu rafet, xadd na ko, gis nga karole na néeg bi, gis nga ko peinture beeg buntu yeeg palanteer beeg lépp yaa Adama def ko, ba ci toilette centrale bi nga xamante ni moo nekk ci biti ak douche bi nga xamante ni mooy salle de bain bu Modou Lo. Modou Lo yaakaar naa teggil nañ ko lu baree baree bari, te loolu bu ko Adama Sène mënee grâce à yéen ñi nga xamante ni yéen yéenay bonne volonté yi, yéen a ko def. Ñu ñëw nag ci kàddu yoo xamante ni dafay xaw a laal xol. Mamadou Lo, lan nga ñuy wax ci sa yaay?
Sama yaay dafa sonn ci man, moo nekkee xale ba tey mu may toppatoo, mësuta am bànneexu àdduna, sonn ci man tamit. Guddi du nelaw ba bët set, damay fanaanoo jooy ba bët set, moom day toog dama ëpp rek, da doon toog ay fan du nelaw. Loo tax fu mu dem rek wala mu toog ci oto day nelaw. Te lool noonu teggil ngeen ko ko, mettit bu nekk ci man yéen a ko teggi. Kon boog yéen a ma jëlee ci lëndëm dugal ma ci leer.
Tey ban message ngay lancé ñeel xale yi nga xamante ni ñu ngi ci seen kër yi, nekk di saaga seen yaay yi, di leen toroxal, di leen wax lu ñaaw, dem ba di leen gëdd, di leen wax loo xamante ni dem bay jëfandikoo lu yoon di tere, ñuy dem bay am ay feebaru xel? Bu fekkente ni Mamadou Lo am na message fort boo xamante ni mu ngi koy jëmale ci xale yi nga xamante ni ñooy dund ak seen waajur yi noonu, message boobu tey lan lay doon?
Xale da ngay dégg waxu waajur, jàpp sa yaay, jàpp sa pap, lu mu la wax nga def ko, su la teree nga bàyyi. Soo bañee dugg ci ay problème, da ngay respecté sa yaay, respecté sa papa, lu mu la wax nga bàyyi ko, su la teree nga bàyyi. Kon boog maa leen di lancé ngeen jàpp seen yaay bu baax, di leen toppatoo, di leen ñaanal tamit, comme ça feebar du la dal. Loolu rek laay ñaanal ñu wëradi ji.
Lan ngay ñaanal tey sénégalais yi?
Sénégalais yi di leen ñaanal rek xéewal bi di gën di yokk, di leen ñaanal ñoom ñi ami internet yi yëpp dugal ci man seen dërëm. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, awma seen fay, ñoom ñëpp awma seen fay.
Awma seen fay, ñoom ñëpp awma seen fay. Yaay booy, dégg nga Mamadou Lo sa doom, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko wax ko ci yow tey. Bu fekkee am na ay kàddu yooyu wax jëm ci Mamadou Lo, kàddu yooyu lan lay doon?
Waaw, bi ma nekkee ak Mamadou boobu ba léegi ci naqar laa nekkee. Ma diis ko Yàlla it, ndax Yàlla bu la joxee natu danga koy daal di nangu. Comme ni mu ko waxee, son naa ci moom lool, son naa ci moom lool, mais yëpp Yàlla laa ko dénkoon. Bi ma ko dénkee Yàlla it, Yàlla wëlsi na ma, dajale ma ak yéen ñii Ma gën a santaat Yàlla ndax amul façon liggéey bu ma liggéeyul ndax rek mun a soutenir samay doom. Du fóot, du raxas, du lenn loo xamante ne liggéey rek mun naa cee am sama tuut muy 2 dërëm wala mu upp ko wala 100 wala mu upp ko rek maa ngi ci doon suturloo ba Yàlla wol si ma ci boole ma ak yéen. Wax dama am mbégte lool ndax mënoon ngeen yem ne ci feebar bi lañuy ci ku feebar ngeen di yem, mais yemuñu ci ku feebar ndax dama doon génn ak moom ay 3 heures du matin di génn ci biti di ko raxas. Mu metti woon lool ci ñun. Yenn saa yi damay dem sax bu ragal ndax guddi kat dafa am borom. Yenn saa yi yenn heure yoo xamante ne waroo kaa génn, mais yëpp dama ko doon génn, ma diis ko Yàlla rek. Te comme Yàlla gis nañu, xëy na Yàlla defal na ma bànneex ba nga xamante ne rek du ma jommi ak sama doom, ndax ngay génn 3 heures du matin, 4 heures du matin di ko raxas, ndax boobu poche bi su fekkee ne dafa fees wala mu tuuru doo ko mën a defaree ci néegi, il faut que da ngay génn ci wanag ba. Yàlla dafa itam amaguma woon duus, ma génn ci wanag ba raxas ko ba pare doog a dellusiwaat, dugg ci biir néeg bi tëj door kaa changé waat. Wax dëgg maa ngi sant Yàlla bu baax, mais métti woon na lool ci man, métti na lool ci man te ma diisoon ko Yàlla. Liggéey façon liggéey bu nekk rek nag, liggéey 5 heures laa doon yeewu, ma yeewoo 5 heures pour ma defar ko rek mun a dem uti li ma am, ma dem liggéey, ma dem fóoti. Fóot damaa fóot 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 ba léegi fóot bi def ma jàpp sax, dama mel ni ko sëgg ba léegi nit ñee ma koy wax sax, mu ne ma fóot yi nga doon fóot moo jàpp sa ndigg bi, te dëgg mënu maa sigg léegi bu baax. Mu ne ma toogaay ma toog fan yi sax moo jàpp sama ndigg bi. Di leen sant rek, di leen gërëm.
Mbaa léegi bàyyi nga fóot bi?
Fóot bi dootuma ko fóot bi, dama koy bàyyi. Fóot bi kay dama koy bàyyi parce que yëpp yéen la.
Ndeysaan, mu mel ni fóot bi bu ngeen gënee bëgg sunu yaay bàyyi fóot mi à 100%, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, turam la ak numéro Mamadou Lo. Lu ngeen ko yónnee dana ko wéttalikoo, dimbali ko. Waaye du ñu bàyyi mukk yaa Adama Sène, ndax gis nañ ravitaillement yi nga xamante ni andi na ko. Du ñàkk moom yaa Adama mu dellusiwaat fii ñu laaj ko ñan lay remercier, parce que nag ñàkkul mu am ñu muy remercier, ndax am na ci ñu bëri ñoo xamante ni jàpp nañ ci liggéey bi. Buñ ci jàppul woon kon tey Mamadou Lo wax.
Dina dëggu te dina nangoo liggéey suñu borom te du lekk ñaqu jàmbur, parce que yow tout le temps loo ngay dundee, loo ngay wax, loolu ngay def, loolu ngay jëfee. Kon de man bëgg naa mel ni yow, yow ak Adama Sène, parce que Adama Sène li muy dox moom dama koy xool, man ak Adama man bëgg naa mel ni yow de, bilaa lési bëgg naa mel ni yow. Man bëgg naa ni ku dëggu, bëgg naa ni ku jub, parce que liggéey ba maa ngi xool de ñu àndoon tey bu defoon loo xam ne du yoon dama koy wax de, parce que ragaluma kenn. Bu defoon loo xam ne affaire njub la, jënd ay njogaan, ma naan kii dafa njogaane, waaye day xool ni mu gën a baaxee rek mu jëndee ko. Bu ko neexoon kottu xaas bi jënd ay zeng yu bon, tabax ko tabax bu bon, peinture raax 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 defu loolu de. Dafa jëm jënd karo yu baax, parce que karo yi dafa am ay njogaan ak original. Mu yëkkati mu ne bii yaay da njogaan, ma ne ko waaw, mu ne ma na jënd bii, bii moo gën a baax, mu jënd ko. Kon nag bu ko neexoon def njublang, jub rek moo jara ñaan si doomu Adama Njaay. Yal na Yàlla may njub ak dëggu. Baye Pape, yal naa mel ni yow. Maa ngi leen gërëm yéen waa Dakar Buzz, yéen ñëpp. Fadel, maa ngi lay gërëm, wax dëgg Yàlla am jàpp nga si combat bi, ndax xatti Baye Pape nga. Te man Baye Pape ku ko bëgg ku ne bëgg naa la, ku bëgg Baye Pape ku ne bëgg naa la. Ko indi incha allah bu ñëw suñu terrain bi. Baye Pape gërëm naa la. Modou moom tam xale bu ma bëgg la, chaque jour mu may woo, chaque jour damay woo ni ma yaay da lal bi yaa si njëkk a tëdd ak néeg bi ba ñu koy defar, mu ne ma néeg bi yaa de moo si njëkk a tëdd. Ma ne ko ah est-ce que na xaw, mu ne waaw yaa ba ñu keroog man defee nii ba pare, mu ne doo ñibbi fi ngay fanaan, indi benn drap ne ma fii nga tëdd tey, yaa njëkk a tëdd si néeg bi. Kon maa ngi lay gërëm dee sant, mais en dem dee sant.
Mais est-ce que diggante boobu noonu wóor na Modou? Modou tamit bi ñu fi teewee moom sëñ Fallou mënul woon a wax, jox nañ ko micro waaye nanguwul wax. Lan moo taxoon sëñ Fallou mënul woon wax? Lan moo taxoon sëñ Fallou nanguwul woon wax? Kaddu yooyu tey la ñuy laaj sëñ Fallou. Sëñ Fallou, tey lan nga ñuy wax? Lu tax keroog mënoo wax, biñ la joxee micro nangu woo wax?
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar association And Taxawu Ñu Wéradi AATGW social, di am mbégte bu baax Baye Pape. Waaye keroog biñ fi ñëwee rek dañu fee fekk loo xamante ni jàppoon nañ ni amul ci réew mi, surtout nag fii ñu ñëwoon ci Mbour. Mu nekkoon lu metti wax dëgg Yàlla. Bi ma tawee Modou Lo teg ko sama tànk, dem naa ba yëg loo xamante ni daal doy na waar Baye Pape. Aha, moo taxoon ñu tuur xeewal te wax dëgg Yàlla niñ ko defee ni noonu la ko ñëpp defee, ndax mënatuñu woon téye suñu bopp. Lu dëggu nag lu ne ci xol rek lay dellu, te benn ñëwee dañ fay fekk loo xamante ni képp ku yor xol rek di sentir di nga xam ni bu doon sa rakk la wala sa doom la, wax dëgg Yàlla nga toll ci dimension boobu di nga wut ku la dimbali. Te nag Ñun daal amuñu lu ñu leex Baye Pape, ñu ngi am mbégte bu baax ci sa jëmm ji, di la ñaanal nga yàgg fi te wér, ndax sa yàgg rek mooy njariñ ci réew mi. Waaw.
Ndeysaan, duñu def lenn lu dul ñaanal la nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sa yàgg mooy sunu njariñ. Loolu Baye Fallou bu ko waxee, loolu Baye Fallou bu ko waxee rek, wax dëgg Yàlla mu nekk lu am solo. Ban analyse nga def Modou Lo démb ak Modou Lo tey?
Waaw, loolu xam nga tey jii sénégalais yi moom kenn mënu leen a nax. Tey sénégalais yi kenn mënu leen a nax. Ku xool vidéo démb ak vidéo tey di nga xam ni wax dëgg Yàlla liggéey bi nga jël jox ko yaa Adama Sène def na ci lu am solo. Wax dëgg Yàlla ànd ngeen ko yéen ñaar liggéey ci liggéey bu am solo, ba képp ku tiimoon Modou Lo démb rek tiim ko tey jii di nga xam ni wax dëgg Yàlla li ñu jaamu Yàlla yi jox pour ñu jaamu ko ci Mamadou mi, wax dëgg Yàlla defe nañ ko ni ci ware ba jël sax suñu alal def ci. Waaw, ndax defe naa ni keroog bi ñuy jógee fii rek ñun ñi àndoon ñëpp jaayante nañu ak Yàlla jox Adama Sène li nga xam te ni mooy suñu ñàkk. Kon ñun fu ñu mën di dem rek da nga koo tàggat ci ñun, ndax mësu ñoo gis nga tourner vidéo tey kati woo sax koom-koom def ci. Kon nag ñun bu ñu amee suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm it dañ ko ciy def, te ami internet yi xam nañ ni liñ ñu jox mu jaar ci loxo Adama Sène jaar ci sa loxo, wax dëgg Yàlla dellusiwaat na ci Modou Lo bañ jëlaat suñu doole def ci.
Mu nekk lu am solo, kàddu yi rafet na. Moom Maam Fallou yëkkati ay kàddu yu sell. Loolu mu wax dama koy dëggal, ndax yaa Adama keroog bi ñuy ñëw yorul woon xaalis, waaye dafa génne li nga xamante ni mooy bagg alliance boo xamante ni or la, mu jox ñu ko. Ba ñu demee ñu jaay ko, boole kook la ñu taxawoo Modou Lo ci première soins yu njëkk yi nga xamante ni amal nañ ko fële ca hôpital Aristide Le Dantec. Wax dëgg Yàlla Baye Ass moom it bokkoon na ci ñi nga xamante ni donte ni yëkkati woon nañ kàddu, waaye Baye Ass dafa siif micro bi ndax boobu mënatul téye boppam. Baye Ass, keroog lan nga yëg ba tax nga doxalee noonu?
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ànd taxawu ñu Wéradi TV ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di am mbégte bu baax a baax tey bi ñu toogee fii toog ak Modou te yëgut benn mitit. Mu nekk loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ku xool keroog ni ñu fi ñëwee ak ni ñu doon waxee ak tey ni ñuy waxee nga xam ne changement am na, te changement bi dara indiwu ko. Dañuy njëkk gërëm yaa Ayda mi nga xamante ne moo ko gis dox ci ay jéego. Baye Pape dégg ko, te moom it li may faral di wax toujours ci kàddu gi rek mooy fu mu dégg ku tawat du am jàmm. Bala moo am jàmm kooka moom daa yëg jàmm ba pare. Moo tax sax léeg-léeg nga dégg ko ci biir vidéo mu ne tawat ji bu naree def nii Yàlla na teggi ko te dal ci sama kaw, ndax loolu lépp bëggam jaam ñi nekk ci jàmm la, surtout gone koo xam demagut fenn amoon tawat jooju ñu ne ba mu juddoo ba léegi mësul yëg bànneex. Moom mu taxaw ne sax suñ borom naa jaayante mu teg ma tawat jooju. Cant ak ngërëm lépp lu mu ci mën di doon day jóge ci ñun jëm ci moom ba pare, ndax ni ko yaa Adama waxee sànq ci bunt bi, yàgg nañoo am yërmande ci doomu aadama, waaye bu yokkoo ba mel nii ba sax sañu ñoo romb ku sonn ci mbedd, moom moo ko yokk, moom Baye Pape Niang. Nga xamante ne ku ci def benn kii bu xaw a sax ñagas ci sensé dala koy wax, ndax du bëgg mu jàll. Loolu nag yërmande la ak bëgg-bëggam goo xamante ni bu sañoon jaam ñi kenn dootu sonn, donte Yàlla bind ñenn ñi faaw ñu sonn. Kon wax dëgg Yàlla keroog li nu yëgoon, man yeex na maa sax gis Modou Lo jour boobu, ba bi may tuur ay xéewal man gisaguma ko, waaye ci kàdduy Baye Pape yi mu doon wax ak melokaan wi mu yoroon ci biir néeg bi moo tuur loo man samay rongoñ. Bi may dellu ci néeg bi nongu micro bi sax gisatuma ko. Moo tax même bi may wax bay teg micro bi sax xaw ma ban ci yan jamono laa sànni micro bi, ndax booba tiim naa ko, am na mitit, mënuma koo faj ci sensé, te it awma woon solution ci sensé pour dindi ko. Loolu moo nekkoon li nga xamante ne bi may tuur xéewal looloo ko waraloon, donte xam naa ne jour boobu fii ñëpp dañ leen a lëng ñu ñibbi, te lii rek lañ ci namoon. Dañoo bëggoon bu ñu fi jógee rek, bu ñu fi dellu si waate mu nekk kaf agréé ak mbégte, te tey am na. Di jaajëfal yaa Adama mi ñu tegoon liggéey bi ci loxoom, yéeme na trop. Man wallaahi bi ma fi duggee léegi dafa kawe sama njort. Liggéey na fi liggéey bu mucc ayib. Yaakaar naa ku ci defoon sa dërëm gis lii di nga xam ne la nga joxe woon am na fu mu dem. Bi ñuy ñëw ci yoon wi la Baye Pape jënd écran plan bi ngir lan ne ma faw néeg ba dara waru fa manqué, lépp dañ ko ko war a defal. Kon wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a jëloon seeni kàddu dugal ko ci réseaux sociaux yi, yuuxu ba ñëpp dégg leen. La taxoon ngeen yuuxu bi leen ko nit ñi joxee def ngeen ko ci fii ngeen ko doon yuuxul. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di ñaan suñ borom yokk taxawaay bi, gën leen a dëgëral, yiir leen seen bopp ba du ngeen gis seen bopp ci liggéey bi. Ndax liggéey bi wallaahi bu nee liggéey bi Yàlla la sax jarul sax ñu naan liggéey bi Yàlla la, ku ko seetaan xam ne Yàlla la ñuy liggéeyal.
Ndax di defal koo xam xaaroo ci jërëjëf, di defal koo xamante ni wax dëgg Yàlla fa nga ko fekkoon, fa nga ko jëlee ak fi nga ko indi, moom bu waxalee Yàlla day xam ne man wax dëgg Yàlla defar nañ sama dund. Baye Modou wax mas na ko wax ci benn interview ne Baye Pape dafa maa jële ci lëndëm yóbbu ma ci leer. Loolu ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom ku ngeen teg loxo Yàlla na suñu borom far ba mujjee fii ngeen koy nettali di ca kaf di ca ree. Wax dëgg Yàlla tey moom xol a sedd lool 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 lool. Di ñaan rek yeneen malade yi ngeen teg loxo mu mujjee ji fii rek ñëpp seetaanaat ko, mu nekkaat nettali bu rafet boo xamante ne nii ku ko seetaan rek sa xol sedd. Jaajëf Baye Pape.
Jaajëf Baye Assane, kaddu yu am solo. Kan nag egsi nañ ci li nga xamante ni mooy cappaandaw li ñu yëkkati, xaw ma cadeau de Noël la, xaw ma arbre de Noël la, xaw ma lan la, ñu yëkkati ko. Mais Modou Lo mii nga yaakaar ni digganteem ak yaa Ayda amul lu ci dox. Ah, te ñoo jënd guro. Modou Lo mii naan yaa Ayda yow yaa fi njëkk a fanaan, te yow Adama seen tabax néeg bi nga naan yaa Ayda moo fi njëkk a fanaan. Non Adama, loolu dañ koy lijjanti après. Après foog ñu lijjanti ko. Ah Modou nag mi ngi nii, yaay ko moom, waaw yaa ko moom. Gis nga bii dañ koo paqueté sax 100 000 la. Boo ma wóoluwul nag nga ko, boo ma wóoluwul rek nga compter ko. Waaw, ndax njaay ak wecc xaw ma nuñ koy waxee, carte ak sàcc, njaay ak weccet, waaye xaalis ak compter. 200 000 francs cadeau de Noël, lan la la def?
Di leen remercier, sama xol bi féex, kontaan, am mbégte tey. Mosuma laal xaalis bu toll nii bu ma juddoo ba tey, mosuma kaa laal. 10 000 francs sax mosut a tegu sama loxo bu ma juddoo ba tey. Kon boog di leen gërëm, di leen sant waa association ànd taxaw ñu wëradi.
Ndeysaan, di leen gërëm, di leen sant. Modou Lo nag boo continuer foofu moom sama ronkoñ yi day daanu de. Modou yow li nga wax nii moom maman tey yaa Adama dem na ndeysaan ci xol ak ci mbégte. Tey ku dem sa xol ci mbégte la dem, ndax li nga xamante ni wax na ko moom Modou Lo, nee na ba ma juddoo ba tey 10 000 mës ta tegu ci sama loxo, tey nga yëkkati 200 000 teg ko ci sama loxo ngir cadeau de Noël. Wax dëgg Yàlla man mi Pape Niang sax amuma ko. Maman du ñàkk mu am ñoo xamante ni da nga leen di remercier, da nga leen di sant, gërëm leen, mu ñeel ñi nga xamante ni mës nañoo jàppale Modou Lo foo xamante ni ñun sax fekke wuñ ko. Tey yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci ñoom?
Ñi nga xamante ne ñoo def lépp ci affaire feebar bi, seen dërëm ak seen ñaar dërëm, dama leen di sant, di leen gërëm. Di gërëm yi tamit sama dëkkandoo yi, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp sama teew ak sama teewee. Bu chantier bi commencé, wax dëgg lu rafet lañ ci wax, boobu ñëwaguma, ma ñëwaat itam ba tey gis ngeen ñu fii. Bu ma jaaxle it damay daal di woo sama yemi doom rek ñu daal di ñëw, gis nga leen ñu ngi nii ne tante lu mu xewle rek, mag ak rek, mag ak ndaw yëpp tante rek duñu jaar sama tur. Dama leen di sant yi tamit sama dëkkandoo yi, mag ak ndaw, dama leen di sant ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp ànd taxaw yu wéradi. Yàlla laa leen bàyyi, aw ma seen pay, Yàlla rek moo am seen pay.
Yàlla laa leen bàyyi moo am seen fay, kon Yàlla na leen Yàlla fay. Du ñu fàtte benn yoon ki nga xamante ni mooy Baye Sëwru Fall, di sama rak, di sama xarit, di sama lépp fépp, di sama lu ne fu ne. Baye Zo abal ma otoom fu ma jëm, otoom la may jox ma dem. Waaye nag sant kala may mooy dolleeku, waaye fàtte kala fal mooy folleeku. Di sant bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moo ñu tàggat ci kàddu ba bu ñu waxee ñëpp dégg kàddu yi neex bay dugg ci seeni xol, ba lépp lu ñu leen woo ñu daal di cay tabal seenu ñax. Kookee du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Maulana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf Miftaahu Salaam lil arifina billah. Baye Idrissa yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye du ñu fàtte benn yoon suñu triplé yi. Gars yi dañuy wax naan, gars yi dañuy faral di wax naan ñii dañoo am ay triplé, ñii dañoo am ay triplé. Waaw, mais man am naa triplé, man samay soxna ñooy samay triplé. Sama gars yi ñoom amuñ ay triplé, ay benn pile lañ am. Kii benn pile la am, Baye As benn pile, ah man ma yor triplé, ah di ci triplé yooyu noonu. Taaw bi mooy ki nga xamante ni moom mooy soxna Maymuna Baaji, awa yaay, awa yaay, awa lu la neex defal yaay, sunu yaay, awo awa jëlal. Di bége bu baax a baax ki nga xamante ni mooy ñaareel xaritu jëkkëram, bébé d'amour, l'amour de ma vie, l'amour éternel, di ki nga xamante ni moom moo di Ndiémé Cissé. Waaye sans plus tarder, ni ko rajo yi di defee, du ñu fàtte benn yoon ki nga xamante ni mooy la princesse d'amour.
Je t'aime fort.